Sama gars yi, ziar naa leen te naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dañuy ñëw def seen jàngat de l'actualité. Ñaari dossier nag la ñuy wax tey, benn bi.
Jàpp gi ñu jàpp Ndiaga Seck démb, Ndiaga Seck mi ñu jàpp di wax ni dañ koy tudd ci mbirum boroom ñaari tur yi.
Mbirum modification des articles L29, L30. Gis ngeen ne président mujj na ko promulguer depuis démb bu ñu yëg ko. Tey nag ñu publier ko au journal L'Officiel, coow li fin. Beneen dossier bi nag, dañuy ñëw wax ci le cas Ndiaga Seck, parce que gis nañ nag réaction bi, surtout ñi nga xam ne mooy noonu Pastef yi, ni ñu ci réagiré. Dañ ciy noonu nag joxe ci suñu xalaat dans le fond. Bala ñu ñëw dans le fond nag, comme d'habitude, yéen ñi ñuy seetaan te am feebar bi ñuy wax corte, hémorroïde ak asthme, mën ngeen contacter ñaari numéro yi ma leen defal ci suuf. Vraiment boromam ko mën li muy def la, Yàlla may ko ci wàllum faj. Numéro mu di 78 476 98 30, beneen bi 78 789 09 52, muy les deux numéros yi nga xam ne bu ngeen ko contacter di ngeen ko ci jot pour consultation. Bu ñu ñëwee dans le fond nag, dañuy waxtaan ci mbirum les modifications des articles L29, L30. Article L29, L30, gis ngeen ne président Bassirou Diomaye Faye publier na ko au journal officiel, maanaam modification yi ñu fi defoon te mu indi coow. Waaye li coow li di bëri bëri yépp, Bassirou Diomaye Faye maanaam yóbbuwul loi bi Conseil constitutionnel pour contrôle. Waaye it opposition bi seen bopp yóbbuwuñu loi bi Conseil constitutionnel pour contrôle. Pourquoi? Parce que loi ba dara amu ca woon, coow lee bëri woon rek. Waaye loi boobu pour dindi woon fi loi yi nga xam ne moom la fi Macky Sall bàyyi woon te mu doon empêcher ay candidature la. Ñu bëri nag njortoon li tax coow li bëri mooy Ousmane Sonko la gars yi doon bañ mu bokk. Yàlla def na nag tey Pastef moo am majorité, def na proposition de loi bi, kenn attaqué wul loi bi dans les délais. Président Bassirou Diomaye Faye jël responsabilité daal koy promulguer. Man nag, nit lu ma la mere mere, boo defee lu positif, dama naan: ah, li nga def de, gàcce ngàllaama, c'est positif. Donc Bassirou Diomaye Faye, vraiment, il a bien fait d'avoir promulgué la loi, parce que gàcce gu gàtt la woon ak bu gudd. Bu ko promulgué woon, El Malick Ndiaye di koy promulgué, mais au moins il a eu l'élégance, promulgué na ko, publier ko au journal officiel. Moo tax dama naan yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom ci politique, muy waa coalition Diomaye, jàpp naa ne li day confirmer ne Diomaye nawloowu leen, parce que dama dégg démb ku ñuy wax Déthié Diouf mu ne le président Bassirou Diomaye Faye bu promulgué woon loi bi, ñun dinañ ko yëg. Loolu nga wax démb. Ma gis Serigne Gueye Diop ne président day saisir Conseil constitutionnel. Président xëy daal di promulguer loi bi, publier ko au journal officiel. Kon jàpp naa ne président yéen weddi na leen. Jàpp naa nag Bassirou a eu un regain de conscience. Bassirou dafa dem ba am regain de conscience, dem na ba jàpp naa ne xelam commencé na koo yedd, mu xam ne yéen, vous n'êtes que des marchands d'illusions, waaye it mënu leen ko apporter dara lu dul des ennuis, parce que bi ngeen xamee Bassirou Diomaye Faye ba léegi, mënatul dajale ñetti nit. On a vu Bassirou Diomaye Faye fële ca stade de Caroline Faye bi ko Ousmane Sonko di introniser, ne ko yaay suñu candidat. Gis nañ meeting ba na meloon ay nit, lu mu guddi guddi nit ñi toog nañ fa ba discours yi daaneel. Bu ngeen ko organiser les meetings fële Caroline Faye, bi Bassirou Diomaye Faye di wax, ay 16 la doon waxal. Kon moom, s'il a bien compris, dina xam ne yéen, vous ne pouvez pas lui apporter un deuxième mandat, mais vous êtes en train de l'utiliser pour pérenniser vos privilèges dans le pouvoir. Amul leen njëriñ, amul leen ko njëriñ. Man nag Bassirou Diomaye Faye damaa weesu fu ma koy yeddee. Nit nag su defee lu positif, ndonte li mu def amul lu ma ko ciy gërëme de, parce que dama naan gosin la rek mbaa dem tool. El Malick bu ko defuloon, El Malick moo koy def, parce que l'article 75 de la Constitution may na président Assemblée nationale mu mën a promulguer une loi. Promulguer na ko nag. Dama naan nit moom, man bu defee lu baax, lu ma la mere mere, dama naan: ah, li nga def moom c'est positif, parce que bu la neexoon topp ñële ci liñ lay digal, naan la jéemal saisir Conseil constitutionnel, nga jéemal làmb foofu, xool brèche booy jaar, mais defuloo ko, promulguer nga ko, toppoo leen dans leur délire. Day wane ne nag yéen waa coalition Diomaye, Diomaye nawloowu leen. Li ngeen foog ne Bassirou Diomaye Faye lu yendu si moom fanaan ci yéen, da ngeen di nax seen bopp. Donc promulgué nañ loi bi ba ñun waa Pastef ñu yëg ko, te yéen mënu leen koo yëg ba ñu publier ko au journal officiel. Kon lii, ça tourne une page sombre bi nga xam ne moom la Sénégal doon dund depuis bi Macky Sall jëlee le pouvoir. Depuis 2012 bi mu ñëwee, fexee nag nu muy empêcher ay candidature. Gis ngeen ko, empêché na candidature Khalifa Sall, empêché woon candidature Karim Wade. Lan moo ko mayoon? Les articles L29, L30 yi nga xam ne Pastef vient de nous débarrasser de ces articles yi nga xam ne Sénégal bu duggee ci instabilité de 2021 à 2024, c'est à cause de ces articles liberticides yi nga xam ne ils ont empêché les candidatures. Donc gàcce ngalaama Pastef, gàcce ngalaama nos députés, ñoom Mayabé Mbaye, ñoom honorable Linguère bu Saint-Louis, waaye it ñoom ñëpp, autant qu'ils sont les députés de Pastef, ils ont été impeccables. Waaye dama naan surtout liggéey bi assemblée di def avec le contrôle des ministres, di woo ministres, di leen déglu ci li leen jox comme budget, loolu jàpp naa ne guret la. Kon assemblée bi vraiment ñu ngi def liggéey bu am solo.
Pour man, c'est la meilleure législature depuis 1960 bi Sénégal amee indépendance am. Bu ñu ñëwee nag ci le cas Ndiaga Seck, Ndiaga Seck, gis naa dossier bi ñu bëri bëgg ko politiquer. Jàpp naa ne yéen bu ngeen politiquer dossier bi, ñun Pastef ngeen di, maanaam ñun Pastef ngeen di defaral, parce que man dama gëm ne bu fekkee ne dañu wax politiquement rek, lan lañ tàmman di gis mooy boo àndeek buur wala nga xaritoog buur, moo xam da nga xaritoog premier ministre wala xaritoog président, liñ tàmm di gis mooy bu la dossier judiciaire concerné, dañ koy nëpp nëppal. Waaye dans le cas d'espèce, li ñu gis mooy Ndiaga Seck, malgré lu mu am proximité ak premier ministre, nekkoon xaritam, mais bi ko yoon waree teg loxo, da koo teg loxo, ñu jébbal ko justice. Actuellement mu ngi dans les liens de la détention. Liñ tàmmaan di gis jamonoy Macky Sall, boo jëlee dossier Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo bi nga xam ne dossier moo tax mbirum góor jigéen yëngatu Sénégal ba am ay ramifications, dossier am 2019 dañ ko nëpp nëppal sous le régime de Macky Sall. Moo tax yéen waa APR, vous devez vraiment fermer vos bouches, pour ne pas dire gueule, parce que dossier yi yëpp tàmbalewul jamonoy Pastef. Ça a débuté sous votre régime et vous n'avez jamais osé mettre la main sur ces góor jigéen. Musu leen ko def, musu leen am fitu yëkkati dossier góor jigéen seen jamono, musu leen am fitu durcir ay loi. Dossier Pape Cheikh Diallo bi ñu yëngal jamonoy Pastef moo tax mu am ramification ba ñuy daanu yëpp daanu. Kon jàpp naa ne do Ndiaga Seck, bu ñu ko jàppee, du gàcce Pastef de, déedéet. Day wane ne Pastef est logique, day wane ne Sonko est logique. Je ne protège personne. Loo ma jege-jege, boo defee naka sudul noonu, yoon daf lay teg loxo. Dama naan nag Sonko daa jaboot, ndax Pastef boo demee lu ne nga fay fekk, comme dans tous les partis politiques. Ni Yàlla suñu borom jabootee, nga xam ne tey góor jigéen bi, lesbienne bi, nguunu ngaana bi yépp njabootu suñu borom la, noonu la Ousmane Sonko jabootee, nga xam ne boo demee ci njabootam da nga fa fekk góor jigéen, da nga fa fekk lesbienne, da nga fa fekk nguunu ngaana, da nga fa fekk lu nekk. Tekkiwul ne nag daf leen a far wala mu làq leen. Nit ki moom, boo wootee, ku nekk lay wuy si, ku nekk. Donc yoon teg loxo Ndiaga Seck du gàcce Pastef, déedéet. Au contraire, ça montre clairement que les dossiers là, amul ku mu am ndey, amul ku mu amul ndey. Képp koo xam da nga amalanteeg mbirum justice ci wàllum góor jigéen, yoon day dem jusqu'au bout. Donc bu ñuy wax ci mbirum góor jigéen, yéen waa APR, vraiment arrêté leen di ci wax, di ci épanché wu, surtout yenn ci influenceur APR yi ñëw naan waaw, Ndiaga Seck nangam ak nangam, Ndiaga Seck quelque chose comme ça. Dossier Pape Cheikh Diallo, ramification ci la Ndiaga Seck bokk. Li yëpp bu nga ko gisee, c'est les ramifications du dossier Pape Cheikh Diallo. Te pourtant Pape Cheikh amoon na dossier sous le régime de Macky Sall en 2019 ba mu am transmission volontaire de VIH, ngeen nëpp nëppal ko. Kon vous n'avez rien à dire, portez-vous absent quand on parle de cette loi, portez-vous absent quand on parle de l'homosexualité au Sénégal. Maandu leen ci, maandu leen ci, parce que nag biñ leen joxee le pouvoir, gis nañ li ngeen def. Li ngeen def mooy nëpp nëppal dossier yi. Li ngeen def mooy dossier yi ngeen bàyyi mu sedd ba actuellement bu ñu eggee fii. Tàmbalewul nguuru Pastef. Le Pastef kay day nekk di feeñal ay mbóot yu nëbbu woon ci jamonoy Macky Sall ak yi ko jiitu. Am un courage nag. Man je dis que loo mënta Pastef moom, loo ko bañ bañ bañ, waxal ko ne am nañu courage yu dem jusqu'au bout ci dossier bi, lu le régime yi ko jiitu sañul woon. Gis nañ nag pression à l'international, gis nañu Français yi jug nañu parce que am na benn góor jigéen tubaab bu ñu jàpp ci dossier boobu. Loolu, reconnaissez au moins que Pastef am nañu seen courage politique, jël dossier yi, yëkkati ko, teg ko sur la table. Donc jàpp naa ne dossier Ndiaga Seck, ça entre dans ce cadre là. Sonko daa jaboot, ku nekk koy wuy si. Ndiaga bu nekkee góor jigéen, affaire am la, am lante naag yoon, yoon dana dem jusqu'au bout, parce que nag bu ñu fasul woon yéene dem jusqu'au bout, duñ ko jàpp, yëkkati ko ba presse bi yëg ko. Donc foofu rek laa yem ak yéen waa APR. Mbirum góor jigéen moom, wax dëgg fa Yàlla, du ñëpp nag bokk ci APR, mais ñenn ñi nga xam ne ñooy nekk ci réseaux sociaux yi gën cee fës di ci wax, maandu leen ci, parce que da ngeen a yoroon ay levier. Ku ci mel ni Bah Diakhaté, yow da nga toog di défendre góor jigéen yi TFM, naan régime laïque lañ nekk. Donc yow vraiment Bah Diakhaté, shut up, noppil. Yow mbirum góor jigéen bu ci wax, parce que yaa toog ne Sénégal pays laïque la. Waaw, affaire bi duñ dem di durcir loi, yaa ko fi wax. Kon noppil, sa vaarañ fi di la xaar. Donc sama gars yi, lii laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Xam nga la lan la jàpp gi di woone dëggantaan mooy Ousmane Sonko, képp ku ànd ak moom, soo bëggee mucc da ngay jub. Képp ku ànd ak moom, Ousmane Sonko, soo bëggee mucc, jub dong moo la mën a mucculoo, waaye du leneen. Parce que nag jot na, jot na Sénégal gi yépp nangu ni seul politicien boo xamee ni dafa taxaw wax lu ñépp di dégg.
Ñu toog tuuti, ay jëf wone ni lam doon wax dëgg la. Ousmane Sonko moo taxaw woon ni même rakk bu mu bokkal ndey ak baay, rakk bu mu bokkal ndey ak baay, su am lante woon ak yoon, lenn rek la ko mënal en tant que mbokk mu ko jige, muy jëlal ko avocat kese la ko mënal, waaye du jéem a def lenn loo xamee ni dafay influencer yoon ngir muy xalaat ni kii kat rakku Ousmane Sonko la. Premier ministre bu Sénégal du ko def. Ousmane Sonko mi waxoon loolu, moom la ñu gisaat ñu jàpp koo xamee ni ñépp dañuy wax ni kii kat bàyyi faalub Ousmane Sonko la, ku tëdd kaso ngir Ousmane Sonko la, ku ñu mettital ngir Ousmane Sonko la, muy Azoura Fall. Mu def wala mu wax loo xamee ni waru koo wax, Ousmane Sonko jël vidéo yi yónnee ko ki nga xamee ni mooy procureur, ni ko kii li mu wax du yoon, def ci yoon. Loolu seul politicien buñ ko mus a gis ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko la ñu gis ñu jàpp nit, ñépp taxaw di wax ni xaritu Ousmane Sonko la, te terewul bi ko yoon waree jàpp da koo jàpp. Lii nekk loo xamee ni dafay gën a confirmer li wuutale Ousmane Sonko ak bépp politicien bu mus a nekk ci réew mi, parce que ñun nag Sénégal fàtte xaju fi. Ñun yàgg nañoo xam ni, yàgg nañoo gis li ñu daan wax naan kaso yi du kaso yi, maanaam kaso yi baadoole yi la. Xam nga lu waral loolu tawri boobu mooy dañu gis ni nguur yi fi daan jaar ba ci nguur gii ci mucc di nguuruk Macky Sall, ku ko jige loo mën a def garaawul, loo mën a def garaawul, dañ koy nëpp nëppal, doo tëdd kaso, parce que jige nga Macky Sall wala nga jige ku jige Macky Sall wala nga bokk ci nguur gi. Loolu mooy li amoon fii ci réew mii la ñu nekk. Ñu jàpp ab député, ab député flagrant délit, jàpp ko ci trafic faux billets, àdduna bépp di ci teg seen bët, tëddul kaso. Fii ci réew mii la xewee ci nguuruk Macky Sall. Kon Ousmane Sonko mii, man jàpp naa ni doy na rek, c'est-à-dire que doy na rek, doy na ci réew nga naan justice bi nga bëgg mu baax, bul ko wutal nu war a mel de, neel justice bu mel ni Ousmane Sonko laa bëgg. Yow mi bëgg sa justice réew baax, neel justice bu mel ni Ousmane Sonko képp laa bëgg, parce que justice bu baax ci moom la yem, ci moom la yem. Acte bu ñëw, c'est-à-dire que pour ngeen xam ne du gis nga ñi nga xam ne dañoo beñ Ousmane Sonko, est-ce que xam ngeen ne ñu ci bëri bëgguñu woon sax jàpp Ndiaga Seck gi, neexu leen, neexu leen de, parce que li tax neexu leen mooy ñoom ñu bëri nag dañu foog ni da leen a neex, mais ñoom tey ñu doon dégg ay tur diw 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 diw, ñuy xalaat ni diw kat xaritu Ousmane Sonko la te jàppuñu ko, ñoom moo leen doon gënal, comme si que buñ toogee ci plateau yi continuer mën a diaboliser naan diw kat xaritam la moo tax nangam ak i nangam. Mais le fait que ñu teg ko loxo, ñoom dañoo am déception bu rëy la ñu am, parce que ñoom leen daan tàmm di gis mooy képp ku jigee nguur wala nga bokk ci nguur wala nga xam ku jigee nguur, loo mën a def dara du la ci fekk. Léegi kon buñ gisee ñu jàpp koo xamee ne biñ ko jàppee xel yépp dafa dem ci ni kii kat xaritu diw la wala ci parti diw la bokk, ñoom ñi nga xamee ni dañoo beñ diw moomu di Sonko, loolu du leen neex, parce que xam nañ ni loolu dafa ñëw pour gën a woon Sénégalais yi ni leen Ousmane Sonko mii kat du koy far ak kenn ku nekkul ci dëgg. Sëñ Modou Moustapha dafa am lu mu daan wax, daf daan wax naan man kat Serigne Touba sama baay, waaye jub moo ma doy man Moustapha. Yéen ñi nga xamee ni yéen a jigee Ousmane Sonko, dama bëgg ngeen jël baat boobu di ko jëfandikoo, xam ni Ousmane Sonko mooy seen leader, waaye jub képp moo leen war a doy, parce que jub mooy li nga xamee ni mooy tax yoon du am ci yéen aw yoon. Ndax Ousmane Sonko moom kii wala kële, képp ku ànd ak moom te nekkoo ci yoon, bala yoon soxlaa day bàyyi yoon mu def ci yow yoon, parce que moom ci boppam mooy yoon.
Lu gaa yi mënutoon si yow, noo duñ ko man tey. Yàlla xam na ko. Yow Yàlla moo la aaral boppam, téel la boppam, sàmmal la boppam. Waaw, dégg naa tamit ñuy bind si le cas de Ndiaga Seck. Ma ne leen waaw, xaritoot nit day tax nga doon nit ki. Xaritoot nit taxul nga doon nit ki. Sa bàyyi sax mën na laa jur muy màndi te taxul yow ngay màndi.
Te neen la sax buy màndi, bu soxlaa demal jëndal ko. Est-ce que tax na ngay màndi yow? Neen waxante dëgg. Kenn ku si nekk am nga xarit boo xam ne yaa ngi ànd ak moom, day sàcc wala muy màndi wala muy ñaalo wala muy def naka sudul noonu wala mu dàq fen, te pourtant yow doo ko def. Waaw, est-ce que kii dëmm la tax na yow nga doon dëmm? Est-ce que kii sàcc la tax na yow nga doon sàcc? Est-ce que si naankatu sàngara tax na yow nga doon naankatu sàngara? Neen bàyyi caaxaan yi. Le président Seydina Ousmane Sonko daf ñu waxoon lu leer nañ fële sa Assemblée nationale. Def na loi bi, man maa ko portel sama bopp. Loi bii nii di loi góor jigéen ñi, maa ko portel sama bopp, te lu ma si góobee gar te ba léegi si la nekk. Je ne protège personne. Waaw, dëgg gu mel noonu da ngeen ko mos a dégg si Sénégal, que taxaw Assemblée nationale ne leen ku képp ku jël alalu réew mi, même sama rakk, même ku ma bokkoon ndee bàyyi sax, bu ko jëlee na yoon def liggéeyam, du ma ci def benn intervention. Waaye ku mel noonu da nga ko mos a dégg si réew mi, da nga ko mos a gis si réew mi? Waaye ñu fi nekkoon, est-ce que